Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bii di Sunu Actu Buzz ak Info 2S TV, ñu ngi leen di dalal bu baax, di ñëw tey ak kenn kilifa bi nga xam ni kenn dootu ko naataamale ci numéro du Sénégal, waaye taxawaayam rawat na ci wàllum politique bi. Ñu gën ko xamee ci Serigne Nourou Mbacké. Su ko defee dañuy bàyyi sëriñ bi ñu nga présenté wu ak askan bi ak fi nga xam moo di Sunu Actu Buzz ak Info 2S TV.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yi ak fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di rafetlu seen taxawaay ak déplacement bi ngeen def ngir waxtaan ak man lépp loo xam ne luy xew ci réew mi la ak jafe-jafe ndaw yi ak jafe-jafe askan wi. Di Serigne Mbacké Nourou Lah. Kon maa ngi leen di sant ci teewaay bi, fas yéene waxtaan ak sénégalais yi. Bismillah.
Maa ngi leen di sant ci teewaay bi, fas yéene waxtaan ak askan bi. Jërëjëfati Mbacké. Tey jii dañuy ñëw ci li nga xam moo di situation réew mi, ndax kat mën nañ ne wala ñaa li olof ne ndox di jéggi pax, te tey dañuy gis ni sëñ bi Mbacké, gis nga réew mi bu baax ni muy doxee ak askan bi. Nga nekk kilifa diine, ñu bëri dañ daan gis ni yenn kilifa dañ daan àddu di wax ci li nga xam moo di tolluwaay réew mi, waaye nag nga gisee nopp bi nga xam ne tey mën nañ ne kilifa yi def nañ ko?
Waa, xam nga mbir moom bu dee da ngaa nekk ci am réew, nekk fa njiit ak ci wet gum mën a doon, sa responsabilité bu taxawee rek dangaa war a jóg, dangaa war a wane sa taxawaay. Kilifa diine bu noppee loolu waru ko, keneen bu noppee loolu waru ko, waaye pour nga musal sa bopp rek, yow fexeel génn ci justifier ne yow moom bu suñ boroom wàccoon tey di mbugal wala muy laaj, yow da ngay set ci mbir moom. Kenn ku ci nekk xam na ne réew mi li fi am ci ay jafe-jafe, ci ay situation bari na, indil jafe-jafe ndaw ñi, indil jafe-jafe réew mi, indil jafe-jafe bërëbu liggéeyukaay yi. Te ñi ko waral ñenn lañ, ab kuréel bu ndaw mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo mbirum politique mi. Te ñooñu ñenn lañu yaakaar muy askan wi di leen fal. Askan woowu it ñenn lañu yaakaar muy sunu sëriñ si. Kon jàpp naa ne jamono bu nekk ñoom waruñoo noppi, waruñoo selaw ci di wax ak di waxal askan wi ak di waxal réew mi, ngir ñoom seen wax am na njariñ, te sunu waxee amaana daañu leen dégg. Waaye nag dafa am nuñ koy waxee, ñu naan sëriñ si ñi ngi wax, waaye wax bi nu soxla. Dafa am ku mel ni Sëriñ Muntaxa, jamono yi réew mi gënee tàng, Ousmane Sonko dem na fa, mu waxtaan ak moom devant public, wax ak moom publiquement. Askan wi nag li nu soxla, li nu wax mooy ku mel ni njiitu réew mi wala yenn homme politique yu mag yi ñuy waxee waxee ak ñoom noonu publiquement. Ndax bu dee waxtaan woo xam ne waxtaanu biir néeg la, xëy na loolu ñëpp mënuñ cee jote. Comme ñoom li ñuy def dañ koy def publiquement, soxla nañ bu ñuy wax ñu wax ak ñoom publiquement. Ndax réew mi kat mi ngi ci guddi goo xam ne ba léegi bët setagul, ndax bientôt ñu war a dem ci ay élection, te ba tey mooy xamoo ma Samba dina bokk wala ma Demba dina bokk. Te bu fekkee dañu nekk ci réewum démocratie, ñu war di fal ci ay période élection ak di ci folli. Un président def fi 5 ans war a jeexal, mu des 2 mois tax moo kuy bokk ci élection yooyu. Bu ñu waxee ne réew moomu réewum démocratie la, dañ koo wax rek yam si, waaye jëfuñu ko. Te li nga xam ne moo xew ci terrain bi, loolu ak li nga xam ne moom la ñuy wax bokkul. Te ndaw ñi kenn ku ci nekk xam nañ ne am nañ détermination wu fal ke leen neex, waaye amuñu nag dooley dem jëli kanu bëgg a fal ñëw taxawal ko fal ko. Loolu état daf ci am loo xam ne responsabilité am la. Kon bu nu tollee fii ci réew mi, ñu dem ba waxtu bii jëm ci ay élection te mbir yi leeragul, kon jàpp naa ne képp ku war a wax war nga jóg wax. Képp koo xam ne sa taxawaay ci réew mi, donte boo waxee ñu dégg la, ndax wax nañ ne képp koo xam ne da ngay wax donte juróom-ñaari nit ñoo lay déglu, yow mursal nga ca ña ngay waxal. Kon dafa tolloog jamono boo xam ne kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar, jamono bu nu wootee ñu wuyu leen.
Saa yu yëkkatee seen loxo gis nu seen wet, dafay yell nag fa nu soxlaa ñu taxawunu, ñu ñëw taxaw taxawaay ba ca mat. Keneen ku wax lu wuuteeg loolu, yow la nga wax, yow loolu la engagé. Képp ku génnul justifié wax, jàpp naa ne mënoo am lay ci saw askan. Gis nañ fi ay benn bennaati kilifa yoo xam ne moom jël nañ seen responsabilité bu yàgg. Lépp loo xax ne xam ne xew xew na ci réew mi, dañuy taxaw wax fa ñu war a waxee. Ñu cité ci ku mel ni Serigne Mouhamadou Rafahi, di kilifa gu mag goo xam ne taxawaayam ci réew mi ñépp a ko rafetlu. Position am ci wax la mu war a wax, wax ko fa mu ko war a xewee ak jamono bu mu ko war a waxee it, du ci xaar kenn. Loolu la ñuy xaar ci kilifa. Ndax sunu borom bu fekkee daf leen a yabal, ndax sunu borom moo leen yabal, ndax diine jamono bu nekk day am njiit. Kon bu fekkee da nga jiite ay kuréel, kuréel boobu di nekk ci ay situation te nu soxla ndimbal, lay sa wareef dara gënu caa yell génn taxaw waxal askan woowu. Ndono yi ñu doon jamono bu nekk damay wax ne lenn gënu caa yellu défendre askan wi ci buñ ko waree, bu ñu waree wax ak bu ñu waree wàcc sax ci terrain bi. Waaye kilifa gëw ma, man li ma waxoon rek, gëw ma kilifa goo xam ne da ngay tëju sab saal wala nga tëju sa kër wala nga tëju sab néeg, lekk ba suur, naan ba màndi, ñu lay kopp koppal sa doomi réew ak sa ndawi réew di nekk ci ay situation yoo xam ne yu critiqué la, yëgaloo ko sa yaram. Man gëw ma boobu xeetu kilifa, ànduma ak kilifa googu man. Waaw, man samay wax dafay leer naññ naññ. Man li ma gëm mooy kuy taxaw askan wi. Képp kuy taxaw askan wi rek, man yow laa àndal. Boo gestoo gees gis ma sa wet. Képp koo xam ne da nga du mooy askan wi wala nga nekk ci ay tappale yoo xam ne tey sa mbir dara leeru ci it, man Nourou laa, man ànduma ak yow te assumé naa ci samay responsabilité à 100%.
Man Nourou laa, ànduma ak yow, assumé naa samay responsabilité à 100%. Ndaxte ba léegi tey sëñ bi dañuy bëri na ci internet bi, ñu bëri dañu naan ñenn ndaw yi dañuy saaga sëriñ si, dañuy saaga sëriñ si. Gisoo ni tey jii loolu moo waral sëñ ñenn sëriñ si, comme ni nga ko waxee, daal di nekk ci patara boobu ba léegi?
Waa, xam nga saaga ak wax ju ñaaw ba àdduna sosoo ba léegi jógu fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal nañ ko wax ju nekk, Muhammad tuumaal nañ ko lu nekk, waaye terewul position ba nga xam ne moom la war a taxawee amul lenn lu ci soppiku diiraa muy matal kilifteefu nubuwa gi nga xam ne moom la ko sun borom jox. Tey damay faral di wax ne gis nga ay saaga dañ koy adressé benn kuréel mu ñaar ndaw yi patriotes yi ak ñooñu, mais gisuma ci sax ñoom kenn ku ciy saaga. Gis nga daf ci am ñoo xam ne ci parti ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ci lan bokk, di Macky Sall ak ñooñam ñii. Am na ci ay ministre ak ay ñoo xam ne yor nañ ay ndomba tànk wala ñu bëgg ñu jox leen ay ndomba tànk, ndax ci biir palais ba ak ci wetu Macky Sall ca la ñuy mosee. Ñoo xam ne dañuy chargé ay xale, jox leen ay matuwaay, di leen fay ay weer, teg leen ci ay bërëb, ñooña di saagaaka wax lu bon, ñu leen di adressé ñooñ waa Pastef. Mas ngeen a dégg ci ñi nga xam ne ñooy ndawi Ousmane Sonko yi, mas ngeen a dégg Ousmane Sonko ci jëmmi boppam wax benn wax boo xam ne bu débordé la, wala wax boo xam ne bu ñagas la, wala wax boo xam ne bu ñaaw la? Noonu mu koy defee nag, noonu na chaque jour noonu lay ñaaxee askan wi ak ndaw ñi ngir ñu roy ci moom ak bàyyi xel moom ay discours am. Kon jàpp naa ne kuréel boo xam ne la ca nekk, ci misaal laa lay jox rek de, mat na 1000 nit, misaal rek laa lay jox, ñu tànn ca ñetti nit ñuy saaga, bëgg leen a adressé ne ay saagakat lañ. Ñooñu ña koy wax dañoo amul argument, dañoo amul fuñ jafandu, ba tax na ñu bëgg a féetale mbir mi foofu. Waaye ñiy wax wax lu baax, di wax wax ju rafet, di wax luy jëmale réew mi ca kanam, niñ ko gisee ci ndaw yi patriote yi, gisee wuñ ko feneen. Te lii firnde ji mooy Ousmane Sonko bi mu ñëwee ba léegi, gis nañ ay xale yoo xam ne amoon nañ xam-xam, waaye ndekete yoo seen xam-xam boobu amuñu woon fu ñu ko exploité. Ousmane Sonko nag may na leen courage, may na leen pouvoiru ñu mën a taxaw jotal seen xam-xam boobu ci kanamu askan wi, ci kanamu askanu Sénégal wi. Kon jàpp naa ne bu fekkee ay saaga, ñay saaga, saaga bi ñoom la engagé, ñay wax lu bon, wax ju bon ñoom. Man digaluma kenn muy saaga, saaga duma ko rafetlu. Man de kenn mësumaa gis may wax wax ju ñaaw. Kon jàpp naa ne buñ jëlee ay saaga di ko adressé ñenn ndaw ñi ne loolu moo tee kilifa yi wax, loolu waru teree benn kilifa wax, ndax kilifa gay wax la muy wax, loolu lu ko war la, te loolu responsabilité am la. Kon jàpp naa ne mbir mu nekk fañ ko war a defee ak ci jamono buñ ko war a defee, boo xaaree ba mu weesu nga def ko sax, daanaka njariñ li dootul bareeti. Kon liy farata ji ak li ama am solo mooy bañ a déglu benn wax boo xam ne buy delloo nit ginnaaw la, te yow li nga war a wax nga wax ko, te loolu mooy jëmale Sénégal kanam, te loolu la ñuy xaar ci bépp kilifa. Jàpp naa ne loolu moom, képp kuy wax ne ay saagakat ñi ngi ci réew mi, yow da ngay wax lu la neex. Réew mi ci dal la nekk ci jamono bii. Xale yi ñu doon wax ne sax dañuy génne ci yenn Manifestation yeeg di wax wax joo xam ne waruñu ko wax, loolu kañ lañ ko gëj a dégg? Kon jàpp naa ne war nañu jéem a weesu mbir yooyu noonu te jéem a xoolaat fan la ñuy teg sunu tànk ci jéem a génne sunu bopp ci situation yu critique yi nga xam ne ci la ñu nekk. Te ñenn rek teg nu ko mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi, te xaaruñu woon ci ñoom loolu. Li ñu doon xaar ci ñoom mooy ñu jàppale nu, dimbale nu ci sunu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekkee ñun askanu Sénégal bi, te ndaw ñi gën cee loru. Ndax gis nañ ne ñaata jeune ñoo dee ci géej gi, ñaata jeune ñoo dee ci manifestation yi, ñaata jeune ñoo ñàkk seen liggéey, ñaata jeune ñoom lañ exilé ñu génn réew mi, te loolu mësta am ci sunu réew mi. Kon képp koo xam ne responsable nga jiite dara fii ci réew mi, yow wareef la ci yow nga wax wala nga jëf wala nga taxawu sa ndaw ñi. Waaw, situation kaw bii réew mi nekk daal jot nañu génn ci, te ñu ci war a génne mooy suñu kilifa yi taxaw fan war a taxawee, suñu ñooñ politique yi dimbale ñu seen mbiri politique yi nga xam ne daanaka loolu rek moo leen ñor, pas jafe-jafey sénégalais yi.
Waaw, jafe-jafe sénégalais yi daanaka sax ci kàddu kilifa googu sax mën nañu point bi lañuy tëjee ndar képp foofu, muy li nga xam tey jii gis nañ bu baax Sénégal nekk nañ dëkk bi nga xam ne donte ñu ngi naan pays laïque la, waaye daanaka mën nañ ne ndaw yi jox nañ bu baax a baax kër turux yi, maanaam tarax yi fu nekk ak fi waay jokk. Ndax jotul jamono bu ñu gis ni pataara sin si ak comme ni nga waxee, du ñu poussé ba yenn ndaw ñu wan ginnaaw kilifa yi?
Waaw, loolu boo xoolee ni jamono bi doxee am na yegg si nañ ci, ndax boo xoolee gëm-gëm yi nga xam ne ndaw ñi amoon nañ ko ci taxawaay ba ñu waroon a taxawee ci yenn buntu kër kilifa diine yi, du ma ne sax dañ na, waaye wàññiku na bu baax a baax. Ndax li koy waral mooy taxawaay bi nga xam ne ñoom ca bañ ko soxlaa ña ca war a taxaw taxawuñ ca, ñooña loola dafa bokk ci li wàññi seen pas-pas. Amaa jëmmi tariixa bañ bokk nag, ka sos tariixa baak kilifa ya ñoom amaana sax loola pas-pas ba dara wàññeekuwu ci, waaye ñi doon tariixa yooyu laa la wax ak ñi doon ndono yooyu daf ci am ñoo xam ne seen taxawaay dafa des bu baax a baax.
Maanaam daal ci sët yi. Maanaam ci sët yi nga bëgg a waxee wala?
Waaw, mën na nekk côté, waaw, ñooñu sax parce que ñooñu ñoo doon ndono yi, loolu koy dafa leer, ñooñu ñoo doon ndono yi. Kon ñooñu seen taxawaay dëgg-dëgg laa buñ ko matale woon nañ ko waroon a matale, seeni pouvoir sax day gën a ñoŋ, seeni doxin day gën a leer, te it lépp loo xam ne ñu ngi koy wut ci àdduna ci la gën a gaawee ñu am ko. Ndax état moom saa yu la joxee wala mu ger la, dootoo moomati sa bopp ci mbir yu bari. Loolu nag bari na kilifa yum dal, bari na ñoo xam ne seen pataaral gi ñu nekk la ko waral mooy topp ci ginnaaw état di yappar yappar yi. Barki démb lañ fi gis kenn kilifa gu mag goo xam ne yow jàngale moo waroon a doon sa métier ak gindi ay nit, nga taxaw ci bërëbu politique, bërëb bu ñuy investir ay candidature, waxoo fa lenn luy jàjj nit ñi wala luy jëmale nit ñi ca kanam wala lu dellu siwaat nit ñi ci wax leen dëgg ak wax leen la nga war a wax. Yow nga xam ne alxuraan bu réeroon dañoo war a daw ñëw ci yow, gindikoo ci yow, nga taxaw di tari ay saar yoo xam ne gone yu ndaw yi ci mbedd mi kooko ci tari loo mu tari la ko. Falaxi ju jub, naasi ju jub, faatixa ju jub kocc, alxuraan ji wow koŋ mënoo koo tari. Kon loolu jàpp naa ne gàcce la ci moom, gàcce la it ci bépp kilifa buy doxee doxin woowu noonu. Ndax kilifa fañ koy séentoo mooy mu défendre diine, défendre aw askanam, défendre ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi loolu rek la fi bàyyi. Kon képp ku nekk ci ndono yooyu te doxee woo doxin woowu, kon jàpp naa ne yow wàcc nga sa aw yoon. Kon am na loo xam ne gàcce la ci yenn kilifa yi, rafetlu ma ko, ànduma ci te duma ci ànd ma àddunay tukki. Kon nan delloo si waat xel yi, dara du weesu jot, war nañoo mën a defaraat seeni toogaay te xam ne amul dara lu leen rëcc ci mbir yi. Li ci am solo rek mooy ndaw ñi fu ñu gëstoo gis leen, fu ñu waree wax waxal leen, taxaw taxawaay bi nga xam ne moo war ci ñoom. Loolu la ñuy xaar ci ñoom daal.
Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Tey jii dañuy sëriñ si dañ daan addu, daaw ñu addu ci wàllum politique, wala buñ ciy xoolee yi lenn ci la ci jamono sëñ ñoom sëñ Cheikh ak ñi nga xam ne ci ñoom ñenn mag ñi. Waaye dañ daan gis ni sëriñ si ci ëpp lu ñu daan wax taalibe yi mooy nekkal leen ñu ci askan bi, ñu nekkal leen ci sijaada bi. Waaye jamono guñ toll ni Mbàkke Balaye si dañaa gis ni mën nañ ne langue bi ñu gis ni sëriñ si ak ñi nga xam ñoo di taalibe yi ñëpp ñoo sukkandoo ñëw ci li nga xam ne moo di langue politique bi. Ba léegi tamit taxawaay boobu lan, ban gis-gis ak ban jàngat nga ci amee?
Waaw, xam nga kilifa diine moom ba àdduna sosoo ba léegi mbiru politique maanaam gënul sax mu di ko fréquenté, ndax jàngale nañu ci Serigne Saliou mas na ko wax, nee na lu dul diine awma ci yàq, awma ci defar.
Kilifa diine loolu moo war a nekk taxawaayam. Loolu benn ponk la ci. Am na fu ñu mas a gis Serigne Touba wax ne kilifa diine ci buntu buur mi ngi mel ni weñ wu toog ci tong ci kaw ay neefare. Kon jàpp naa ne rôlu kilifa diine nekkul ci tong ci ay bunti buur wala di kopp-koppal buur wala ngay ànd ak moom ci bépp mbir. Jàpp naa ne daal ci yaatal li ma ci wax dana doy sëkk képp koo xam ne kilifa nga nga jël ci leçon. Te nday wax ji rek mooy ñu jël seeni engagement ak seeni responsabilité ci taxaw fa ñu war a taxawee, te xam ne Yàlla moo yor ñëpp, Yàlla moo fi nekkal ñëpp. Sànqaleñ bi gën a ndaw sax la war ci dundam lépp suñu borom waralool na ko ko. Kon waxuma la ak doomu aadama, waxuma la ak kilifa diine. Kon ragal buur wala nga ragalu ñàkk wala nga ñaagal ragaloo ko tumuranke ba tax na ngay kopp-koppal buur wala ngay toog ci tong ci ay buntam, loolu lim lay yàqal sax moo ëpp lim lay defaral. Non seulement rôle kilifa daal du ci mbiri politique. Politique sax wax nañ ne dara newu ci, waaye la ci am solo boo ci taxawee nga défendre saw askan, waxal leen, taxawee fa nga ci war a taxawee, loolu moo ci farata ji.